Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na. Bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës sem, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp, pour ñëpp mën si jot quoi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin xaatim nabiyin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmaalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ñi topp ci Makka TV Asraaru Quraanu Karim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan bu baax, di wekk ci topp geeg bàyyi xel gi waxtu ne, comme ni ko doo baaxoo di ko defee rek. Waxtu ko jot ki may ñu ñëw jox leen ay sirru, waaye ay secret yu am solo yu bàyyi ko ci Alxuraanu Karim. Mel ni depuis 2 semaines wala 3 semaines gis leen vidéo yi, xaw a jàpp rek nekk ci yitte yi moo ko waral, waaye ñu ngi koy tuub. Tey nag dañ leen a fas yéene indil li ñuy wax best of, maanaam ay vidéo yu njëkk yi nga xam ne daan ko dugal Makka TV. Xam naa dañ koy def première partie, deuxième partie ba troisième partie, ndax vidéo yooyu mbokk yu bari dañ koy laaj lu bare bari yi nga xam ne moo nekkoon ci seen bu mag bu njëkk bi, Makka TV bi. Vidéo yi ñu ci jotoon a gàdde, yooyu la ñuy dugalaat incha Allah. Xam naa dañ koy boole def ko benn vidéo, xam naa dina gudd nag, première partie bi ba deuxième partie bi. Tey première partie bi lan leen di tegal ni. Xam naa suma prêt rek, incha Allah di ngeen daal di am vidéo bi ci kàttanu Yàlla. Ñu boole fa nag ay jagle, waaye ay njariñ ci saaru alxuraan yi, ay jagle yu ama am solo, waaye yu wér lool, yoo xam ni mat naa topp ba mu jeex incha Allah. Ndax képp koo xam ne topp nga ko, doo ko rëcc incha Allah, ndax siro yi fi nekk yëpp yu wér la te yu ama am solo la. Di fàttali leen ne rek, képp koo xam ne mën ngaa partage vidéo bi yeneen mbokk yi ngir ñu jariñu ci, nga partage ko. Soo mënee abonné wu, nga abonné wu incha Allah rabbi, ngir di jot yeneen vidéo yi di ñëw. Di wax ni am nañ fi ay téere lasraar yi, jaaro bayri, wërsëg ubbeeku. Téere yi ku bëgg mën ngaa woote ci numéro boobu. Bu ko defee tamit di nga mën a am ci PDF, ndax am na ay PDF incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Kon xam naa ñu bàyyi leen ngeen continuer seetaan vidéo bi incha Allah.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Makka TV, ñu ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa doonoo baaxoo chaque jour ñu indi leen benn vidéo. Jot noo dugal benn vidéo bu jëm ci wàllum bare njaay. Tey xam naa dañ leen di defal bonus, muy lu am solo ca gàtt lool, ca mën a yokk wërsëgu doomu aadama bi ci kaw bu koy def mu rafetal yéenem ci Yàlla. Nga xam bu ko defee rek sun borom dina ko defal tawfiq bu baax ci wàllu ubbite ak ci buntu wërsëgam incha Allah. Dangay def soo déggee ak nodd, boo déggee ñu nodd rek nga daal di gaaw tu def astaghfirullah 70 fois, nga def ko 70 yoon. Noo ko waxee baax na. Bu la neexee nga wax astaghfirullah alazim, bu la neexee nga wax rabbi ixfirli, bu la neexee nga wax rabbi tub alaya. Noo ko waxee rek baax na incha Allah. Nga gaawtu rek def ko 70 marra. Beneen bi, boo dégg boo jullee jullik farata ba noppi, nga daal di def, danga ko ci yéene nag, nga daal di def astaghfirullah rabbiya wa atubu ilayhi, astaghfirullah rabbiya wa atubu ilayhi, moom ngay def 70 yoon. Yéene ji te yéene ci sun borom ubbi sa bunti wërsëg incha Allah. Sun borom dana ci def tawfiq bu baax a baax. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, lu gàtt la, waaye lu jara bàyyi xel la, parce que def nañ ko, seetlu ko ay yoon yoon, dañuy gis bu baax a baax kiimtaan yi nga xam ne noonu la koy sunu borom di ubbee buntu wërsëg yi. Ay mbokk yu bari dañ koy def di ci gis bu baax seen bopp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu leen di fàtte di abonné wu ngir ngeen di man di Teel di jot ci vidéo yi, parce que vidéo yu am njariñ yu am solo moo fi jàll si ci Makka TV. Jërë ngeen jëf.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina maulana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci seen Makka TV, Asraarul Quraanul Karim, seen bi ñëw di leen jox ay secret yu wér bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey ñu indi leen secret bu am solo ci suurtu Yaasin, muy secret boo xam ne bu fekkee sunu borom dafa dogal nga bari ay bor wala nga bëgg sunu borom yokk sa wërsëg, boo ko defee nii sunu borom dana yokk sa wërsëg ba pare bor yi nga amoon di nga fay ba nga xam ni doota soxlaal kenn dara. Kon balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ngir lépp loo xam ne day wàcc ci chaîne bi rek, incha Allah nga mën di ko teel a jot. Dangay jàng suurtu Yaasin ginnaaw jullik gee. Soo jullee jullik gee ba pare nga jàng ko, yéene ci, yéene ko, maanaam def ci yéene ju sell ci fay bor, ñaan sa borom yokk sa wërsëg. Boo ko jàngee nag ba àgg ci mubin, mubin goo àgg dangay taxaw jàng ñaan gi ma lay bëgg indil. Bu ko defee nga continuer waat def ko diiru 14 fan incha Allah. Kon ñaan gi moo nekk ni muy: subhaanal munaffisu an kulli madiyoni, subhaanal mufarriji an kulli maxsooni, subhaana man jaxala xasainahu alkaafi wan nooni, subhaana man asa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, yaa mufarriji farrij anni ammi wa ammi farajan xaajilan bi raxmatika ya arxamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Kon loolu ngay def boo jàngee suuratu Yaasin ba àgg ci mubin, dangay baamtu ñaan gi benn yoon dooru continuer waat ba ni saar yu jeexee, nga def ko diirub 14 fan incha Allah. Boo jullee julli gee ba pare, rafetal seen bu baax a baax, sunu borom yokk sa wërsëg bu baax a baax ba doote amee benn bor bu neexee sunu borom. Te li lañ leen andiloon, di leen wax ngeen gën di wéy di abonné wu. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzubillahi mina seytaan. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Makka TV, Asraarul Quraanul Karim, ñi nga xam ne yéena abonné wu ci chaîne bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen kontaane, waaye di bég bu baax ci topp gi. Di ñëwaat ak yéen ci secret yi comme nañ ko baaxoo bis bu ne incha Allah rabbi. Tey ñu fas yéeneel indi leen secret bu am solo ci ki nga xam ne buntu wërsëgam dafa tëju, ko xam ne dafa tëju ci wàllu wërsëg, incha Allah rabbi. Bu saxalee sikkar bi rek, incha Allah sunu borom dana ko ubbil buntu wërsëg yépp, moom man di jota alal bu baax baax. Sikkar bi ngay def incha Allah, boo ko mënee saxal bis bu ne baax na, boo ko mënee def ci semaine bi ay yoon it baax na. Waaw, takkul fenn, loo ci def rek baax na. Bis bu ne nga saxal ko ci diirub 40 jours baax na. Bu la neexee nga continuer noonu incha Allah, day tax bunt wërsëg bi gën a yokk rek incha Allah, loo ci def rek. Waaye ci limu 1200 nga koy def, 1200 yi doo ko weesu, 2000 2200, maanaam bu la neexee bés bu ne mën koo def 2200, mu nekk lu am solo. Mooy astaxfirullah alazim allasi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaxfirullah alazim allasi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Nga def ko 1200 fois incha allahu rabbi, di ci def yenn ju sell, saa borom def tawfiix bu baax a baax ba buntu wërsëg yëpp ubbeeku. Kon lii la leen indiloon ci seen vidéo tey, di la wax ngeen ngir di woy di abonné ci chaîne bi Makka TV Asrarul Quran. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di fàttale bu baax baax ne am na téere yoo xam ne ñu ngi ko fi weccee, muy lasaraar bi ak téere bi nga xam ne daa aju ci wàllum nopp. Képp ku war ci numéro boobu ngeen gis ci suuf rek, bu soobee Yàlla daa ngi ci mën a jokkoo ngeen incha allah. Ñi nga xam dañ doon faral di laaj li ñuy wax karaafiilu, sirru karaafiilu, ku ko soxla it am na fi incha allah. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan bi bëgg di ñëw di leen présenté benn téere, maanaam benn téere asraar, téere asraar bu am solo boo xam ni waa Makka TV ñoom ñoo koy baaxe mbokk yi. Képp koo xam ne bëgg nga ci rek, incha allahu rabbi, boo wootee ci service commercial Makka TV, téere yooyu di nga ci mën a jot, muy téere asraar yu am solo. Am na téere boo xam ni lépp noob la, maanaam téere bi lépp noob la. Am na boo xam ni asraar la, lu jëm ci wàllum seet sax def nañ ko ci biir, nga xam ni boo ko ubbee daal, boo fexee ba téere bi nekk say loxo daal, di nga ci kontaan bu baax a baax baax. Mu nekk téere bu am solo boo xam ni ku nekk war na koo jéem a am. Waaw, képp ku ci bëgg rek, boo wootee ci service commercial bu Makka TV daa nga ci mën a am. Service commercial mooy 76 310 73 15, 76 310 73 15. Incha allahu rabbi, képp ku ci woote rek di nga mën a am ci téere yooyu. Di leen fàttali ni téere yi nag wolof la, maanaam nekkul arab, wolof la. Xam naa ñi nga xam ni duñ mën a lire wolof bi, wala ñi nga xam ni français lan comprendre, benn rek incha allah dinañ leen indil téere yu mel noonu. Kon mbokk yi, gaaw leen gaaw, bu leen téere yi raw balaa jeex, ndax téere yi am na solo lool lool lool, ca xéwale na lool tamit. Képp koo xam ne woote nga, incha allahu rabbi, da nga mën a am ci téere yi ak foo mën a nekk ci Sénégal, incha allahu rabbi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin xaatimi nabiina wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa nihmal wakil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne ñoo nuy topp ci seen chaîne bi Makka TV, ñoo ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëwaat ak yéen ci secret yi. Balaa loolu nag, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngir vidéo bu ñëw ngeen mën ko am. Tey nag dañ leen a indil benn aay boo xam ni aay bu am solo la, aay boo xam ni boo ko defee nin la ko waxee, maanaam bu fekkee danga am aajo ci kaneen nga bëgg mu fajal la sa aajo jooju, aay bi ñuy bëgg wax moom ngay jàng juróom-ñaari yoon nga door a dem ci moom. Aay bi nag mi ngi ci surtu Yusufa, ci commencement wala ma daxaloo, muy ay 67 ba 68. Wala ma daxaloo min xaysu amrahum aboohum ma kaanu yoxni xanhum minallahi min shay'in ila xaajatan fi nafsi Yaqub xaddaxa wa innahu la suu xilmi lama xalamnaahu walakin aksara naasi la yaxlamoon. Bu ko defee nga daal di tari aaya bi juróom-ñaari yoon bala ngay jëm ci moom nag, ci ngay tari aaya bi, maanaam soo demee ba jub ko wala bala ngay départ si kër dem ci moom.
Ci ngay jàng aaya bi juróom-ñaari yoon, nga woo aajo ji nga soxla ci moom, woo aw turam, tifli ko ci. Boo demee, incha Allah, boo ko waxee sa aajo, sunu borom dina faj aajo joojule. Kon noonu rek ngeen koy defee. Ñu ngi tub bu baax di leen wax ngeen gën di wéy di abonné wu ci seen ngir ngeen mën di am secret yi. Jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa nihmal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ñoo ñuy topp dina bàyyi xel ci chaîne bi di Makka TV Asraarul Quraanul Karim, chaîne bi ñëw di leen jox ay secret yu am solo, waaye secret wér ci alquranul karim. Ñoo leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci topp gi. Tey ñu ñëwaat comme nin ko baaxoo, bis bu nekk ñu indi leen ay secret yu am solo, ay secret wér ci alquranul karim. Tey ñu ñëwaat ak secret bu am solo, fas yéene leen ko jox. Ginnaaw loolu, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, partage ci vidéo yeneen mbokk yi ngir ñëpp mën cee jot di ci jariñu bu baax a baax, incha Allah. Bu ko defee, secret bi mooy ki nga xam ne dafa am aajo wala bëgg suñu borom fajal koy aajoom, mboolem aajoom yi mu am yëpp suñu borom defal ko, fajal ko, bu nekk lu am solo. Kooku day saxal diirub une semaine, maanaam diirub 7 fan. Bis bu mu ko commencé nag baax na. Bu ko defee, tur yi lay werd ci diirub 7 fan. Bis bu mu ko commencé baax na, waaye waxtu mu ko saxalet baax na. Bu ko neexee mën na ko saxal waxtu suba, ginnaaw julli suba. Bu ko neexee mën na ko def ginnaaw julli tisbaar, waxtu mu gën a yaatoo ci waxtoom rek mu def ko ci waxtu yooyu, incha Allah. Mu nekk lu am solo. Muy tur yooyu ngeen di jàkkaar loolu moom ngeen di werd. Bis bi nag yaa ngi koy werd 263 ngay werd, incha Allah rabbi. Ginnaaw bi nga fesale sa yéene, rafetal sa yéene, daa di wax li nga xam ne moom nga soxla, bëgg suñu borom fajal la ko, lépp lu mënti doon rek, boo ko ci tuddoo suñu borom dana ci def tawfiix. Muy yaa baaxi, yaa muhayminu, yaa daar, yaa anni, 263 fois, 263 yoon, diirub une semaine. Waaye bis bu mujj ba, ca juróom-ñaareelu fan ba, dangay werd tur yi 264, benn rek nga ci yokk, 264 fois nga koy werd, incha Allah. Mu nekk lu am solo, mbokk yi. Tey loolu la leen andiloon, di leen wax ngeen di abonné wu ci chaîne bi rek, di partager vidéo yi yeneen mbokki taalibe yi ngir ñëpp mën cee jot ci jariñu bu baax baax baax. Mu nekk tur yi am solo yoo xam ne képp koo xam ni def nga ko, incha Allah rabbi, di nga gis njariñ la bu baax a baax a baax. Kon di leen fàttale rek téere lasaraar yi nga xam ne ñoo ngi ko fay wecci. Képp koo xam ne soxla nga ko, incha Allah rabbi, boo wootee ci numéro yooyu daa nga ci mën a jot. Mu nekk téere yu am solo, waaye téere yu mucc ayib. Jàpp ne na postu Caaray, boo wootee ci numéro boobu ci kaw, muy numéro Tigo boobu 551 30 30, même Cité Fadia. Bu dee Parcelles Assainies, Cité Fadia moom, mën ngaa woote ci numéro boobu muy 902 51 24. Jërë ngeen jëf mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina shaytaani rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ñoo ñuy topp dinu bàyyi xel ci chaîne bi di Makka TV Asraaru Quraanul Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, waaye di kontaan bu baax, di bëgg ci topp gi, di wax ngeen di wéy di abonné wu, di partage vidéo yéen mbokk yi ngir ñëpp di ko Man di jot di ci jariñu bu baax a baax a baax. Tey ñu ñëwaat indi leen secret bu am solo, comme neen ko baaxoo bis bu nekk ñu ñëw di leen indil ay secret yu bàyyi ko ci alxuraan, di nekk secret yu am solo waaye secret yu wér. Secret bi mooy ki nga xam ne dafa yor place wala liggéey mu mën a yore rek, mu ragal ñu njabar ko ci place bi, wala mu ragal ñu sotti fa ab liggéey, wala mu xëyoon ñëw fekk gis ñu sottil ko dara ci buntu place am wala ci biir place am, mu njort ni lii ab liggéey la, mu bëgg a toj liggéey boobu. Wala ki nga xam ne day liggéey ragal ñu njabar ko ci palaasam, maanaam ñu liggéey ko ci palaasam pour jéem ko faa jële. Yaa mbokk yi bari di wax naan dañuy xëy di gis ay ñuy toj leen seeni buntu palaas wala yu ni mel. Yow nga xam ne dem nga ba gis lu mel noonu rek, nga xëy gis ñu sotti la ab liggéey, mu wóor na ne ab liggéey la. Lii ma lay bëgg a jox, boo ko jëfandikoo, incha Allah rabbi, ak mu mën da doon, du la wàññi dara. Boobu liggéey moom incha Allah dana toj. Soo ko gisee rek, dangay wut ndab lu sell. Même ki nga xam ne dafa bañ ñu liggéey ko, mën na ko def liggéey ko ci bërëbu liggéeyukaayam, mën naa def lii. Nga wut ndab lu sell, ndab lu set, mu jàng ci aaya bi 70 yoon. Waaye moom it day jàpp ba sell, sol yére yu laab, toog jublu xibla, daal di jàng aaya bi 70 yoon, amul yokk amul wàññi, du ko yées du ko ëpp. Nga jàng ko 70 yoon, muy aaya bi ma lay bëgg indil. Aaya bi mi ngi ci suuratu Rahmaan, boo ko soxlaa mën ko faa seet incha Allah rabbi. Aaya bi mooy: bismillahi rahmaani rahim, yaa maxsaral jinni wal insi in istataxtum an tanfusu min axtaari samawati wal ardi fanfusu la tanfusuuna ila bi sultaanin. Mi suratul Rahman, aya 33. Nga def ko ci ndox mi, sotti ko fi nga xam ne foofu lan sotti liggéey bi, wala lu fa mën a sottee nga sotti ko fa. Incha Allah rabbi, soobee Yàlla moom bopp liggéey dana toj. Képp ku ko def ci sa place it, jàmm rek ngay am foofu incha Allah, kenn du la fa mën a jële. Mu nekk lu am solo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax. Mel ni am na mbokk mu doon laaj xale bu yeex a wax. Xale bu yeex a wax moom, li ci gën a gaaw mooy waxtu wi naan, bu soxlaa naan ndox rek, nga boo koy jox ndox mi nga tari ci rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdata min lisaani yafqahu xawli. Nga tari ko ci juróom-ñaari yoon, defli ko ci. Soo koy def nag dangay làpp. Waaw, waxtu soxlaa ndox rek, boo yor njàpp nga jàpp, jël pot bi def ci ndox, tari ci aay bi juróom-ñaari yoon, defle ko ci, jox ko. Balaa yàgg incha Allah rabbi léegi mu wax, te wax ji dina leer nañ. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu leen wax ni am nañ benn seen YouTube bu mu ni wax tudd Yàlla, maanaam sikkar tudd Yàlla. Tey def nañ fa benn vidéo, maanaam dañuy ñëw di ci leeral, maanaam day indi turu Yàlla yi bu nekk ñu joxe ci joxe ay njariñam. Tey def nañ ci benn vidéo muy ñu indi woon ismullahu axsam bi ni wax yaa rasaax, ñu wax ci ay njariñam. Lien bi mi ngi ci suufu vidéo bi, mooy lien bi nga njëkk a jot. Boo ko cliquer rek di nga dem ci vidéo boobu incha Allah, nga mën a abonné wu ci chaîne boobu di Zikkar tudd Yàlla. Amaan na beneen seen it ca mbokk yi di ko faral di laaj lu baree bari ci commentaire yi, ba ci ñenn sax dañ jël seen sunu numéro dinu envoyé WhatsApp, ci envoyé message ci WhatsApp bi ngir ñu def seen boo xam ne dañ ciy wax français, maanaam Makka TV en français. Boobu ubbi nañ ko tey, dugal nañ fa benn vidéo. Lien bi moom it mi ngi ci suufu vidéo bi, ci description vidéo bi. Ci premier lien bi moo nekk Zikar tudd Yàlla, deuxième lien bi moo nekk Makka TV en français. Kon ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu leen koy leeral ci français, suñu demee ci lien bi ci suuf Ñu abonné wu ci chaîne boobu noonu, topp vidéo bi nga xam ne def nañ ko fa tey ak zikkar bi, zikkar tudd Yàlla, mu nekk seen bu am solo, nga xam ne turu Yàlla yi lañuy indi, bu nekk ñu wax ay njariñam ak nin koy zikkare, waaye mu nekk lu am solo lool mbokk yi. Di leen fàttali téere lasraar yi, képp ku ci soxla incha allah boo defee siin ci numéro yi di nga ci mën a am. Am na it PDF ngir ñi nga xam dañoo sori. Di leen jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatimi nabiyin wa imamil mursalina. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi xam ne ñu topp dinu bàyyi xel ci seen bii di Makka TV Asraarul Quranul Karim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëwaat ak yéen ci secret yi comme nuñ ko baaxee bés bu nekk ñu ñëw di leen jox ay secret yu am solo ci alquranul karim. Te ñu indi la secret boo am solo, mbokk yi di ko laaj lu bare bare, muy bayre njaay, bayre njaay wala bayre place. Mu nekk bayre bu am doole, bayre bu yéeme lool, masha Allah. Bayre bi boo ko defee, boo ko liggéeyee nii nu la koy bëggee waxee, nga takk ko ci sa place, incha allahu rabbi nit ñi daanunu jóge ci côté bu nekk di ñëw ci yow ba mu jaaxal la lool, ndax am doole gu mu am doole. Ñi nga xam dañoo yor place di jaay, képp kuy jaay rek incha allah mën na ko def place bu mën di yor. Dafay bind li bisu alxames ci suba, bind ko ci ket bu weex. Aay bi nag lay bind 41 yoon la koy bind. Maa ngi lay ñaan nag nga abonné wu, partage vidéo yeneen mbokk yi ngir ñëpp di ci jot, di ci jariñu incha allah. Koy bind 20 yoon, 41 yoon, muy aay boobu ngeen di jàkkaar lool, muy wa asina fi nnaasi bil xaji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin xamiix. Moom ngay bind 41 fois ci ket bi. Araf yi nag danga koy daggate, maanaam doo ko bindee comme nii nga koy gisee, maanaam dangay daggate araf yi incha allah, nga bind ko ba muy 41 yoon. Soo ko bindee 41 ba pare, nga teg ci ñaan gi. Ñaan gi moom it yaa ngi koy bind juróom-ñaari yoon, koy bind ci ket bi sept fois. Ñaan gi mooy: allahuma yaa jaami annaasi li yawma laa rayba fii, asaluka an tajmaa annaasi xawli, allahuma arsuxni min risqikal xalaalil waasi'a atayyiba, allahuma inni faqir wa anta anni farhamni fa inni atawassilu ilayka bi sirri lasi jamaxta bihi ajsaa kullu mawjudu, ya allah ya allah ya allah bi rahmatika ya arhamar rahimina. Nga bind ko juróom-ñaari yoon. Soo paree, ginnaaw bi nga xamee ni bind nga aaya bi juróom-ñaari yoon, dangay tiim ket bi nga xam ne ci nga bind aaya bi ak ñaan gi. Ñaan gi bokk nga ginnaaw bi nga ko bindee juróom-ñaari yoon, xam nga aaya bi moom yaa ngi koy bind 41 fois, maanaam 41 yoon. Araf yi danga koy daggate. Soo paree nga tekki ñaan gi, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Soo paree nga tiim loolu nga xam ne moom nga bind, jàngaat ci aaya bi, maanaam nga jàng ci aaya bi 41 fois, maanaam 41 yoon nga ci jàngaat aaya bi, muy aaya boobu noonu ñu la joxoon. Ba pare nga jël kayit bi nga takk ko. Bu la neexee nga takk ko yow mi nga xam ne yaay jaay ci place bi, bu la neexee nga takk ko ci place bi. Loo ko ci def ci ñaar yooyu baax na. Mu nekk bayre bu am doole, bayre bu yéeme lool. Képp kuy jaay rek incha allah mën na ko utiliser. Nekk na lu am solo lool mbokk yi. Di leen wax ngeen di gën di woy di abonné wu, di partage vidéo yeneen mbokk yi. Di leen fàttali téere lasraar yi, ku ci itteewoo mën ngaa def signe ci numéro yooyu incha allah. Am na seen YouTube bu ñuy wax Zikkar Tudd Yàlla, ñu fay jàllee ay secret am solo ci turu Yàlla yi. Tur benn ñu ñëw ci, ñu ñëw wax ci ay jagleem. Xam naa dinañ leen defal lien bi ci suuf incha allah. Ku fa bëgg a jaar nga jaar fa pour abonné wu. Jërë ngeen jëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin wa xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa nihmal wakil. Innamal ahmal binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Maka TV, Asraarul Quraanul Karim. Yéen ñi nga xam ne yéen ñi faral di topp ci chaîne bi di Maka TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di bégg bu baax ci topp gi, waaye di ñëwaat beneen yoon comme niñ ko baaxoo rek, di leen jox ay secret yu am solo waaye yu wér yu mucc ayib ci Alxuraanul Karim. Ñu ñëwaat beneen yoon ci secret bu am solo. Secret bu am solo la, képp koo xam ne def nga ko, incha allahu rabbi di nga gis njariñ li. Ñoo ngi koy joxe, waaye képp ko ko gis rek, incha allahu rabbi mën koo def. Secret bi mi ngi dox ci maanaam soo ko defee, incha allahu rabbi sunu borom day ubbi sa buntu wërsëg. Waaye bu fekkee ki nga xam ni dafa bëgg soxna, bu ko defee sunu borom dana ko yombalal soxna. Niki noonu jigéen ji bëgg borom kër it, bu ko defee incha allahu rabbi moom it sunu borom dana ko jàppandal ba mu am borom kër. Niki noonu it nit ñi dana la sopp, waaye dana am ci yow cofeel. Niki noonu ki nga xam ne dafa nekkoon ku ñàkk, incha allahu rabbi bu ko defee sunu borom dana ko def mu nekk aji riis. Mbokk yi, mu nekk lu am solo waaye lu wér lool lu nu seet, ku ko gis rek mën koo def nga xool, incha allahu rabbi bu soobee Yàlla di nga gis njariñ li. Aay bi moom ngay bind, bis boo ko bind baax na, waxtu boo ko bind it baax na. Muy wa asina finnaasi bil xajji yaatuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin xamiix. Moom ngay bind, waaye nag dangay wut ngomb, dina wax kànnaar lu bees tàq ngay wut, waaye it dangay wut ba xaw a mag, nga xam li nga ci bëgg bind dina ci xaj. Bu ko defee ci benn côté bi nga bind ci aay bi ma wax léegi, muy wa asina finnaasi bil xajji, waaye nag dangay daggate araf yi boo koy bind, maanaam araf yi doo ko taqale, danga koy dagg incha allah, nga danga koy daggate nga bind ko ci benn côté ngoom li. Beneen ba nga bind fi ñaan gi muy allahumma iftax ala fulaan. Ala fulaan da ngay def turu ki nga xam ne moom ngay ñaanal, wala bu fekkee yaa koy defal sa bopp nga def sa tur ak sa sant. Continue fattaxan asiman min risqikal xalaal alwasia innaka ala kulli shay'in xadir. Incha allahu rabbi soo pare, bu dee boobu nag doo ko daggate, maanaam aaya bi rek ngay daggate, waaye ñaan gi ngay bind ci beneen côté bi moom nii ni ko bindee nga koy bindee incha allah. Soo paree ci loolu nga wut benn ndab loo xam ne lu sell lay doon, nga def ci biir ndox, nga def ci ndab li ndox, daal di wut safara teg. Ginnaaw bi nga xamee ne def nga ci bool bi ndox, danga koy teg ci safara bi muy tàng, waaye nga jël xomb li nga xam ne ñi nga bindoon aaya bi dugal ko ci biir ndox mi. Fekk na mi ngi tàng tàngaay bu xaw a foor, waaye booy dugal ngomb li doo ko tëj, maanaam danga koy ubbi, danga koy ëpp laa bëgg a wax, maanaam dangay tëj kànnaar bi boo koy dugal ci ndox mi danga koy tëj, day fekk ne nga tëj ko, dugal ko muy tàng. Diir bi nga koy dugalee yaa ngi koy tiim di jàng suurtu Fatixi, dangay jàng suurtu Fatixi, soo paree nga teg ci suurtul Waqia, soo paree nga teg ci suurtu Rahman. Noonu nga koy defee, dangay jàng suurtu Fatixi ba mu jeex, soo paree nga jàng suurtu Waqia ba mu jeex, soo paree nga jàng suurtu Rahman. Ci diir boobu yëpp nag fekk na boolu ndox bi moom mi ngi ci sawara bi di tàng, xam ne bala ngaa pare dina fekk mu xaw a tàng lool. Léegi soo paree nag Dangay wut ndox bu sedd nga sotti ko ci mu xaw a nugg. Ci noonu nga dugal sa ñaari loxo ci biir ndox mi, fekk na yaa ngi taawu, yaa ngi téye kàndaar bi ci sa loxo, daa di koy ubbi ci biir ndox mi. Nag ngay ubbee kàndaar bi booba da ngay jël caabi ji tij, di ko tijji, tijjee ko ci biir ndox mi. Waxtu wi nga koy tijjee, yaa ngi jàng ñaan gi nu gi nga xam ne moom nga bindoon ci beneen côté kàndaar bi. Yaa ngi koy jàng, boo koy ubbi nga koy wax ni: "Allahuma iftax ala fulaan", ci diw, turu diw. Boo ne ala, dangay wax turu ki ngay ñaanal ak santam, daal di wax: "Fattaxan asiman min risqikal xalaal al wasia, innaka ala kulli shay'in xadir." Tijjeeku mu tijjeeku. Bu ko defee nga tijji kàndaar bi. Bi nga ko tijjee ba pare, nga génne kàndaar bi, teg ko nag, teg ko noonu, daal di wut benn morso bu weex, morso bu weex tàll, nga laxas ci kàndaar bi. Fekk ne nag boobu doo ko tëj, doo ko tëj, nga laxas ci kàndaar bi ba mu dëgër. Soo paree nga jël kàndaar boobu takk ko ci genn garab, garabu tàndar moo gën, waaye boo ko amut amu it amoot it, mën nga ko takk ci garab goo am incha Allah, garab gu la soob, waaye garabu tàndar bi daal moo gën. Boo fekkee am nga ko, nga takk ko ci incha Allah rabbi. Comme noonu rek nga laxas ko ba mu dëgër rek ci morso bi, daal di koy takk ci garab gi. Tëj bi moom dootul amaat, maanaam dootu ko tëjaat. Ko ubbee noonu nga ko ubbee, noonu nga koy takkee ci garab gi. Garabu tàndar ma ngay wut nga takk ko ci. Soo ko amul, mën nga ko takk ci garab gu la soob incha Allah rabbi, takk bu dëgër. Su ko defee, comme liggéey nga lee ba pare, ba jël kànnaar bi ba takk ko ci garab, moo xam garab ku mën a doon, ñu wax ni sax bu tàndar bi moom tàndarba bi moom, garabu tàndarma moom moo ci gën, waaye comme amoo ko, mën nga koo takk ci garab gu la soob incha Allah rabbi. Léegi bu ko defee, da ngay jël ndox mi, ndox mi nga xam ni ci nga dugaloon kànnaar bi ci biir, teg ko ci biir safara bi, safara si. Su ko defee nga jàngoon ci suratul Fatxi ak suratul Waaqia ak suratul Rahman. Ñetti saar yooyu, bala nga koy jàng moom day fekk ndox mi xaw a tàng lool lool. Soo pare nag danga koy raxe, maanaam danga koy raxe ndox mu sedd. Boo ci raxee ndox mu sedd mi ba mu xaw a nugg rek, nga ci door dugal sa loxo yi. Comme ni la ko waxee, nga door ko ubbi, wax ci lool noonu, muy ñaan googu nga xam ne moom nga bindoon ci ginnaaw beneen côté ci kànnaar bi. Comme niñ ko waxee sànk rek, nga daal di jël kànnaar bi, wut morso bu weex tàll, nga laxase ko ba mu dëgër. Fekk nag boobu nag xamle mi ngi ubbeeku kànnaar bi, boobu dootoo ko tëj. Waaw, boobu danga koy ubbi rek, laxas ci kii bi ba doo gisati dara ci kànnaar bi. Après nga door koo jël nag, takk ko ci garabu tàndarma gi. Boo amul, mën nga ko takk ci garab goo am rek incha Allah. Defe naa leer na incha Allah. Kon mbokk yi, soo paree nag da ngay jël ndox mi, waaw, ndox moom ngay jël nga sangu ci benn yoon, benn yoon kese moom nga ci sangoo. Su ko defee incha Allah rabbi, ki nga xam ne moo def loolu, sunu borom dana ko yokk. Waaye bu fekkoon soxna la bëgg, sunu borom dana ko may. Bu fekkoon wërsëg, sunu borom dana ko def mu nekk riis. Bu fekkoon it dafa nekk ko xam ne dafa faqiir, dafa nekk ko ñàkk, Yàlla dana ko ubbi, dana ko jox wërsëg lool. Waaw, moo xam it jigéen gi nga xam ne moo bëgg borom kër, képp ku ci bëgg yooyu daal incha Allah rabbi, aw yoon wu wér a ngi nii, waaye gaaw lool ca am doole lool, rawatina nag ci côté wërsëg. Mbokk yi, mu nekkoon loolu moo nekkoon tey kon secret bi, secret tey bi. Di leen wax rek ngeen di kon di gën di woy di abonné rek, di partager vidéo yéen mbokk yi, ngir ñëpp mën di ci jot, di ci jariñoo incha Allah rabbi. Di leen fàttali téere lasraar yi, képp koo xam ne teew nga ko rek, boo wootee ci numéro yooyu, numéro boobu noonu 902 boobu, incha Allah rabbi danga mën a am ci téere yi ci njëggu xewale. Waaye it jaaro it am na fi, képp koo yittoo incha Allah rabbi danga ci mën a am. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatimi nabiin wa imamil mursalin. Xasbunallah wa nihmal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Makka TV Asraarul Xuraanul Karim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëm bu baax ci topp gi, di ñëwaat beneen yoon rek comme nañ ko baaxoo rek incha Allah. Bis bu nekk ngeen di am ay secret am solo yu wér ci alxuraan ci chaîne bi di Makka TV Asraarul Xuraanul Karim. Bala ñu ñëw ci secret bi nag, yow mi seetaan vidéo bi, maa ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi ba pare nga partage vidéo yéen mbokk yi bu fekkee abonné wu ko, ngir lépp lépp fi wàcc rek njariñ la incha Allah. Tey indil nañ la secret bu am solo waaye bu wér lool la, muy ki nga xam ni dafay jàng waaye day gaaw a fàtte, maanaam lépp lum jàng rek da koy fàtte, ak ki nga xam ni dafa am jàngoro ci yaramam mu bëgg a tàggoo jàngoro jooju ak jàngoro ju mën a doon. Benn secret la bu yéeme yéeme ci sortu Yaasin. Kiy jàng gaaw fàtte wala lépp luñ ko jàngal mu fàtte ko, bu bëggee loolu denc moom, lépp luñ ko jàngal lu mu dégg rek benn yoon mu jàpp ko dootu ko fàtteeti, na def lii. Ki nga xam ne it dafa feebar mën na ko def la même chose, ñoo bokk nuñ koy defee, liggéey bi benn la incha Allah. Maanaam boo ko defee sax yow mi nga xam ne ngir faj xel muy gaaw fàtte, wala fekkee loolu la ci yitteeloon, fekkoon daa fekk jàngoro sa yaram sax da koy dindi. Mbokk yi, nekk na lu am solo, muy secret bu am solo ci sooratul Yaasin. Ginnaaw loolu liggéey bi yaa ngi koy def dimanche, waxtu woo ko def ci bis bi baax na. Ginnaaw jàpp ba sell, toog jublu xibla, nga wut palaat bu rëy, palaat bu rëy ngay wut, bind ci sooratu Yaasin ba mu jeex. Boo ko amul nga wut ay palaat yoo xam ne daal leer na li saaru dina ci xaj, nga bind ko ci ba mu mat ba mu jeex. Soo ci bindee saar bi ba mu jeex, nga raxase ko ci ndox mu sell, ci benn bool nga raxas ko ci ndox mu sell. Bu ko defee ginnaaw bi nga xamee ni raxas nga ko ba mu set, moo xam ci benn palaat bi nga ko bind mu xaj ci, moo xam ci ay palaat nga ko bind, benn bu ne nga raxas ko. Waaw, en tout cas na Yaasin bi mat rek, na nga ko bind ba mu mat. Soo paree bind nga raxas ko incha Allah. Ba nga njëkk bind ngay raxas, ba ca topp toppaat ca ba mu jeex. Bu xajee ci benn palaat tamit baax na. Ginnaaw bi nga ko raxasee ba pare, ndox mi danga ciy naan di ci sangu, waaye ñaari xaaj nga koy def, li ngay sangoo ak li ngay naan du bokk. Ndax bi ngay sangoo danga ciy def tuuraay liban, di ci sangu diirub 7 fan. Naan bi ak sangu bi ñooy ànd. Soo naanee bis mu nekk, soo naanee danga ciy sangu. Waaw, comme bi ngay sangoo ak bi ngay naan duñ bokk, danga koy ber ba pare. Mën nga ko ber ci ñaari biteel, bi ngay sangoo, bi ngay naan ak bi ngay sangoo. Bi ngay sangoo nag day am tuuraay liban, nga sangu ci diirub 7 fan. Fi nga koy sangoo nag ngelaw la dafa, maanaam day am ngelaw, maanaam doo ko sangoo foo xam ne dafa fermé wu, ngelaw dafa dugg. Comme ça par exemple mën nga ko sangoo ci kaw terrasse, nga xam ne moom ngelaw la day ñëw toujours. Waaw, noonu nga koy sangoo ba 7 fan. Bu ko defee bee moom danga koy naan. Soo naanee rek mën ngaa dem sangu. Naan bi mën nga koo jiital, soo naanee ba pare, soo ci naanee ba pare daal di dem sangoo saafara si incha Allah bu mat diirub 7 fan.
Képp koo xam ne def nga ko, bu soobee Yàlla, bu fekkoon da ngay jàng di gaaw fàtte, Yàlla dana dindi lool ci yow, waaye dana jox xel mu neex nga xam ne lépp loo jàngate rek danga ko faat, danga ko jàpp incha Allah rabbi. Lépp loo jàngate danga ko jàpp, même bu la ko jàngaloon benn yoon sax danga ko jàpp. Waaw, dana dugg ci xel mu baax ba ca dootoo ko fàtte incha Allah rabbi. Mu nekk lu am solo. Wante it bu fekkoon daa tawat, danga amoon tawat sa yaram, moom it bu ñëwee dana ko dindi ba mu set. Bu fekkee ki koy def moom pour ki am jàngoro la, mën na koo def bu fekkee dafa am jàngoro, pour yéene ci jàngoro jooju suñu borom dindi ko. Mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo bi, mu nekk lu am solo ci njariñul sóoratul Yaasin. Secret kiy jàng bëgg am xelam neex, wala ki nga xam ne dafa gaaw fàtte, mu bëgg loolu nag denc moom, nga xam lépp lum njàngati incha Allah rabbi Yàlla dana ko ci defal tawfiix ba nga xam dana ko mën a jàpp. It bu fekkee ki nga xam ne dafa tawat, bu fekkoon tawat ci yaram moom dina di lépp incha Allah rabbi ba mu set wicc ci wicc. Loolu kon mbokk yi, defe naa am na solo lool, mu doon ci bokk ba tey ci njariñul ci jagleel suurtu Yaasin. Nga xam ni suurtu Yaasin moom defoon nañ ci vidéo bu am solo, defe naa mbokk yi topp nañ ko bu baax a baax, muy jagle suurtu Yaasin. Suurtu Yaasin moom li ci nekk ci ay jagleel kenn xamul nu toll, ndax vidéo bi nga xam ne moom lañ ci defoon danoo indi rek, dañ cee indi rek ay lim lañ ci indi, waaye jotunoo indi lañ ci jot xam lépp, indiwoon ko sax. Xam naa ni yeneen i jamono danañ indi yëpp incha Allah rabbi, comme nii nu ko defee tey incha Allah, ñëw indi ci benn secret boo xam ni mbokk yi fi ñu toll ni ñi koy laaj sax bari na. Souvent ñi nga xam ne dañuy jàng di gaaw fàtte bari dañu koy laaj, dañuy yónnee ay vocal yu bari ci WhatsApp bi dañu ko laaj. Xam naa sax am na yu bari yuñ ci defoon, yaakaar naa yooyu ku ko topp yooyu ci am solo la ci wàllu ki nga xam ne day jàng gaaw fàtte, rawatina tamit wàllu examen yi, bac yeeg BFEM yi yëpp defoon nañ ci benn vidéo moom it bu am solo. Waaye toujours tamit mbokk yi dañuy woote di laaj naa loolu dafa xaw a compliqué ci ñoom. Di wax ne rek bu fekkee wàllum bi ñu defoon ci wàllum bac bi boobu it, bu fekkee ni mënoo koo defal sa bopp, da ngay wax keneen koo xam ni sa mbokk la bu la jege, wala koo xam ne mi ngi ci dong, mi ngi ci daara, mën na jàng alxuraan. Bu ko defee moom daal la ko mën a defal. La ca ëpp solo mooy yéene ja incha Allah rabbi. Kon mbokk yi, loolu lu mën a nekk la. Kon foofu la ñu yemale vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax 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 ci topp gi, di wax ni ngeen gën rek di woy di abonné wu, di partage vidéo yi lenn ci mbokk yi ngir ñëpp man si jot di ci jariñu incha Allah rabbi. Di leen fàttali téere lasaraar yi ku koy tewoo, jaaro yi bayre yi ubbeeku wërsëg, jaaro yu am solo ci wàllum bayre ak wàllu ubbeeku ci wërsëg. Ku koy tewoo rek boo woote ci numéro boobu ngeen di jàkkaar lool, daa ngeen ci mën a am. Mu nekk jaaro yu mucc ayib. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na, bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp, pour ñëpp mën si jot quoi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ñoo ñuy topp ci chaîne bi di Makka TV Asrarul Quran. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan bu baax, di bég ci topp gi. Ñu ñëwaat beneen yoon comme neen ko baaxoo rek, bis bu nekk ñu ñëw di leen jox ay secret yu am solo yu wér ci alxuraanul karim. Tey ñu indi la secret bu am solo mbokk yi. Laata loolu maa ngi lay ñaan nga abonné wu, partagé vidéo yi yeneen mbokk yi ngir ñëpp man si jot di ci jariñu bu baax baax. Secret bi nag mooy benn saar alxuraanul karim Muy saar wi mu lay waaja jox. Ginnaaw bi nga xamee ni julli nga julli gee ba pare, bis boo ko def baax na, waaye boo jullee julli gee ba pare nga jàng saar yi ma lay waaja jox, nga jàng ko benn yoon incha allah rabbi, maanaam ci diir bu néew Yàlla dana feesal sa xol mbégte ak contentement bu mag a mag. Maanaam daal danga kontaan, dana am loo xam ne dana la jural ak contentement, maanaam sa xol dana fees ak mbégte. Mu nekk lu am solo mbokk yi, ñu joxoon leen ko. Waaye it maa ngi wax ni ki nga xam ne bëgg na tamit, ki nga xam ne da ko bind, mu bind saar bi ba mu jeex, mu takk ko ci yaramam, kooku ki ko bind ba mu jeex mu takk ko ci yaramam, kooku sunu borom dana ko defal ak tawfeex, waaye dana ko defal ak mbégte saa su ne ci dundam, moom mi nga xam ni moo jël saar wi ba bind ko ba mu jeex ci waxtu gee. Ginnaaw bi mu jëlee julli gee ba pare nag la koy bind, mu takk ko ci yaramam, incha allahu rabbi mën na koo def ak ndomba noonu, kooku sunu borom dana ko def tawfeex ci moom, maanaam toujours day feeñal mbégte ci moom, maanaam toujours daal xolam day fees sedd, ànd ak dal, ànd xol bu fees dell ak mbégte. Waaye boo ko jàngee, yow mi nga xam ne yaa julli julli gee ba pare, nga jàng ànd ak teewlu, jàng surtout saar yi ba mu jeex, incha allah rabbi boo ko defee rek Yàlla dana def tawfeex ba ci diir bu néew di nga gis loo xam ne daal dana feesal sa xol mbégte lool sax, lool lool, macha allah. Mu nekk lu am solo mbokk yi, ñu joxoon leen ko. Saar wi nag mooy sooratul anbiya. Sooratul anbiya moo nekk saar wi. Ginnaaw bi nga jullee julli gee ba pare, nga jàng ko benn yoon ànd ak yéene ñaan saajo. Képp ku ko def incha allahu rabbi Yàlla dana def tawfeex, diir bu néew dana ci am lu ko bégloo, waaye dana feesal xolam lool mbégte, mu ànd ak dund gu neex. Waaye ki ko takk, ki ko bindu ndomba mu takk ko, bind saar yi ba mu jeex, bañ cee def benn fot, mu bind ko incha allah def ko ndomba takk ko, kooku Yàlla dana ko defal tawfeex, waaye dana feeñal ci moom mbégte. Moom toujours xolam day sedd, day feex, toujours daal day dund dund ku neex mbokk yi. Kon loolu am na solo.
Mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo bi, di wax rek ngeen gën di woy di abonné wu, di partager vidéo yi leen ci mbokk yi ngir ñëpp mën di si jot ci jariñu incha allahu rabbi. Di leen fàttali téere lasaraar yi ku ko yittewoo, am nañ fi ay jaaru bayre ubbeeku wërsëg, ku ko soxla rek boo wootee ci numéro boobu daa nga ci mën a am incha allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na, bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës sem, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaan rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatimi nabiina wa imaamil mursalina. Xasbunallah xasbunallahu ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ñooy topp seen bi di zikkar tudd Yàlla, ñu leen fi jàlle ay secret, rawatina nag lenn ci turu Yàlla yi, ñu ñëw di la ci jox ay secret. Te nag xam naa dañ lay jox secret bu am solo, muy luy faj aajo ci lu gaaw a gaaw. Waaye bu fekkee ki nga xam daa nekk ci ay xat-xat, ma nekk ci ay jafe-jafe, bëgg Yàlla dindil ko, génne ko ci jafe-jafe yooyu, xat-xat yooyu, wala ki nga xam ne dafa am noon, ab noon wala ay noon doon ko sonal, boo ko defee rek lii ma lay bëgg a indil, Yàlla dana la dimbali, dana la musal ci sa noon yooyu. Waaye bu fekkee da nga nekk ci xat-xat, Yàlla dana la ci génne. Bu fekkee da nga am aajo bokk ci yéen, sunu borom dana la fajal aajo yooyu. Mu nekk lu am solo nag, waaye loo xam ne lu wér lool la, ñu fas yéene leen baaxe leen ko incha allah rabbi.
Dangay saxal diirub 7 fan, pendant 7 jours, bés bu nekk nga jàng wax yi may bëgga wax 99 fois, maanaam 99. Képp koo xam ne def na ko, Yàlla dana ko defal tawfeex, dana ko fajal aajoom, waaye dana ko musal ci noonam. Waaye bu fekkoon dafa nekk ci xat-xat, Yàlla dana ko ci génne. Mu nekk lu am solo. Pendant 7 fan, maanaam 7 fan nga koy saxal, bés bi ne nga def ko 99, 99 fois. Da ngay tànn benn julli farata nga saxal ko ci, maanaam par exemple nga tànn julli suba wala julli gee wala takusaan, boo ci def baax na. Soo ko jullee ba pare nga jàng ko 99. Li ngay wax moo nekk ni: yaa xiyaasi inda kulla kurbatin, kullu kurbatin, wa maasi inda kulla siddatin, wa mujibi inda kullu daawatin. Nga wax ko 99 fois. Bul fàtte ne nag boo koy jàng da ngay yëkkati sa ñaari loxo, nga door a jàng ñaan gi 99 fois, incha Allah. Pare nga wax sa aajo. Bu ko defee Yàlla dana la defal tawfeex ba loolu ngay wut dana la ko jox, moo xam aajo la wala bëgg mucc ci noon wala nekk ci xat-xat, Yàlla bëgg Yàlla génne la ci. Nga jàng ñaan gi 90 yoon ak 9, 100 bu manqué benn, nga saxal ko diirub une semaine, incha Allah. Yaa xiyaasi xinda kullu kurbatin, wa maasi xinda kullu siddatin, wa mujibi xinda kullu daawatin. Kon mbokki, loolu moo nekkoon vidéo bi. Ñu ngi leen di wax ngeen gën di wéy di abonné wu rek, di partager vidéo yi lañu ci mbokk yi. Defe naa ko xam seen bi di nga war a xam Maka TV Asrarul Quran Karim, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na. Bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës sem, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na. Bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës sem, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ñoo ñu topp di suivre ci seen bu am solo bi di Makka TV Asraarul Quraanul Karim. Seen bi ñëw di leen jox ay secret yu am solo yu wér ci Alquranul Karim. Tey ma indil la secret bu am solo, mbokk yi, muy faj xaajo ci suuratu Duhaa. Suuratu Duhaa, ma indil la ci secret bu am solo ci par exemple tey jii bu Yàlla defoon nga am aajo, aajo bu jàmp ak aajo bu mën a doon, incha Allah rabbi, boo ko ci defee ñaanee comme nii ma la koy bëgg a waxee, incha Allah rabbi, Yàlla dina jàpp na la aajo jooju. Dangay jàpp ba sell rek, jublu xibla, incha Allah, nga def ko guddi nag nga koy def, lu ci mel ni guddik àjjuma tey ji ku ko def baax na, guddik tey ji, incha Allah rabbi, ku ko def baax na. Nga jàng suuratul Duhaa, nga jàng ko 40 fois. Ginnaaw bi nga ko jàng pare nag, nga tudd sa yéene. Boo koy def nag, doo ko dog, doo wax ak kenn, dangay laab, so yére ngay sol laab, bërëb bi nga toog laab, nga jublu xibla, jàng ko 40 fois, nga def ko guddik àjjuma. Tey jii dina baax, incha Allah, ku ko def baax na. Mbokk yi, mu nekk lu am solo waaye lu wér lool nag, ca gaaw lool, incha Allah. Képp ko def, incha Allah rabbi, di nga gis njariñ li. Faj aajo gu gaaw mi ngi noonu, joxal leen ko ci suuratu Duhaa. Jërë ngeen jëf, mbokk yi, di wax rek ngeen gën di wéy di abonné wu, di partage vidéo yi, yéen mbokk yi, ngir ñëpp mën si jot di ci jariñu, incha Allah. Di leen fàttali téere lasaraar yi, jaaro yi, bayre yi, jaaro bari ubbeeku ci wërsëg. Képp ku ko yittoo rek, boo wootee ci numéro yi daa ngeen ci mën a am. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatim nabiina wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Maka TV Asraarul Quran, ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëwaat benn yoon comme neen ko baaxoo rek, bis bu nekk ñu ñëw di leen jox ay secret yu am solo yu wér ci Alxuraanul Karim. Tey ma indil la secret bu am solo, rawatina nag ci diggante ñaari way dencante, moo xam Yàlla def diggante bi am ay muskilaat, nga xam ni bari na daal ay jafe-jafe, rawatina nag ci mbokki jigéen ñi nga xam ne daanaka toujours moom xam naa ñi ngi wakaal di wax jafe-jafe yu mel noonu. Di wax rek suñ mbokk góor ñi ñu jàppale soxna yu baax ci kër gi. Di la wax ni lii ma lay bëgg a jox, boo ko defee, yow mi nga xam ne danga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala ku jigéen ki nga xam ne moo am jafe-jafe ak boroom këram, Yàlla dana def diggante boobu tawfeex rek moo ci am. Waaye bu fekkoon dara dafa ñëw, nit dafa ñëw pour yàq sax, du fa man dara. Yàlla dana def diggante bi dana neex lool, masàllaa, waaye mbëggeel dana am seen diggante, dana foor, mbëggeel gu foor dana fa am. Beneen bi mënaat bi muy defaat tamit mooy ki nga xam ne dafa bëgg borom kër, moo xam jigéen ju bëgg borom kër, bu ko defee moom it Yàlla na ko defal lu jàppandal ba loolu sotti. Même jigéen, góor gu bëgg soxna, bu defee secret bi comme ni ñu koy bëgg a expliquer, incha Allahu rabbi, Yàlla dana def ak jàppandal ba loolu sotti. Kon secret bi ci ñaar yooyu lay dox: luy neexal ab diggante ñaari way dencante, luy dinde ay jafe-jafe yu ci xew ci diggante bi, rawatina Beneen bi mooy góor gu bëgg soxna wala jigéen ju bëgg borom kër. Yow mi ko bëgg a liggéey wala ku góor ki ko bëgg a def, moo xam ku kon bu fekkee dañ la koy defal, suukar ngay wut. Bu fekkee ku jigéen ki moo koy def ku góor ki, day wut suukar, kopp suukar lay wut, mu jàng ci suratul Fatiha. Suratul Fatiha lay jàng 71 marra lay jàng ci kopp suukar bi. Ginnaaw bi mu jàppee ba sell, toog jublu xibla, mu jàng suratul Fatiha 71 marra, maanaam 71. Bu paree mu wut ataaya, togg ci ataaya. Saa yu toggee ataaya, suukar ko ci ba mu mat 7 fan. Bu defaree ataaya ba pare, jox borom këram mu naan ba ataaya ji mat, naan ki ba mu mat 7 fan incha allah. Maanaam suukar si moom mën naa nekk loo xam ne da ko ciy laal rek, du nekk loo xam ne chaque jour ci lay suukare. Mën naa nekk loo xam ne da koy laal ci ataaya ji, bu pare nag door a sàppale suukaram ci leneen, ci beneen suukar. Waaye suukar boobu daal na ci suukar 7 fan, ataaya ji 7 fan yëpp. Bu pare borom këram na ca naan. Bu fekkee ku góor gi la moom, bu ko defee na ci soxna si naan ba mat 7 fan. Bu paree mu wut benn fooy. Su defee loolu ba 7 fan yi mat, day wut benn fooy bu weex, mu bind ci turu Yàlla wi di yaa wadduut, mu bind ci yaa wadduut. Waaye boobaa wadduut lay def, mu bind ko 41 marra, maanaam 41 yoon, mu bind ci turu Yàlla wi ne wax wadduut. Waaye buy bind turu Yàlla wi, day def turam ak turu soxnaam. Bu dee ku góor ki moo koy liggéey, bu dee ku jigéen mu def mu njëkkee turam door a def turu borom kër gi. Bu dee ku góor ki moo koy def, maanaam turam lay def door a def turu soxna si. Bu dee ku jigéen ki moo koy liggéeylu, turam mooy jiitu turu borom këram door a ñëw. Maanaam bu bindee benn turu Yàlla wadut, day bind ci diggante bi turam ak turu soxna si, bindaat beneen turu Yàlla wadut ba 41 yi mat. Noonu nga koy toppante incha allahu rabbi. Léegi bu ko defee su matee, mu jël keet bi. Su paree ci tur yi ba pare, day jàng, day bind ñaan gi moom it. Ñaan gi moom benn yoon rek la koy bind ci suuf. Léegi ñaan gi nga bind moo nekk noonu: allahuma yaa waddudu aslih bayni wa bayna fulaan. Fulaan mooy diw. Bu fekkee ku góor gi la, turu soxnaam lay def ak santam. Bu dee ku jigéen ki, mu def turu borom këram ak santam. Léegi bu ko defee nag, soo ko bindee ba pare, nga lem ko lem bu ndaw. Maanaam xam naa mbind bi danga koy tuutal ba nga xam ne li nga ci bëgg a bind dina xaj. Ndax boo paree da ngay wut ak seq, ak seq nga wut, nga dugal ko ci gémmiñ gi, téye ko, rendi seq gi. Boo koy rendi nag, doo bàyyi bopp bi, danga koy téye ba mu sedd. Bu ko defee nga dagg bopp bi, takk ko ci benn morso bu weex bu dëgër. Après nga suul ko ci kër gi. Bu ko defee soo ko suulee ba pare, ginaar gi nga togg ko. Boo ko toggee nga saraxe ko. Boo paree yax yi moom it nga dajale ko, suul ko incha allah rabbi. Soobee Yàlla, képp koo xam ne jafe-jafe daa am ci diggante borom këram ak moo xam borom kër gi la ak soxnaam, moo xam comme ci mën a doon rek, incha allah Yàlla dana leen jubóole lool. Bu fekkee ne doona dëngoot, Yàlla dana def seen diggante ak juboo am ci, waaye ak bëggante dana ci am, cofeel dana ci am incha allahu rabbi. Même ki nga xam ne moo bëgg borom kër wala soxna, mën na ko utiliser comme nin ko waxee. Bu boobaa turam rek lay def, maanaam boobaa ci diggante waddut ak diggante waddut bu ne ak moroom ja, maanaam turam la fay def ak turu yaayam, turam ak turu yaay, turam ak santam ak turu yaayam ak santam.
Bu ko defee comme mu def ko, bu fekkee kon kooku mën na koy defaral boppam ataay ji. Waaw, ataay ji 7 fan la koy naan. Ay loolu ak deuxième nag amu ci, maanaam moo xam na mu ko mën a naanee rek, na naan ci ataay ji daal ba mat 7 fan, incha Allah. Léegi bu ko defee tamit, ki nga xam ne moom dañ ko koy defal, suñ ko defaree ba pare, moom mën na koo jël di ko utiliser, di naan ataay bi ba mat 7 fan, incha Allah. Loolu moo nekk vidéo bi tey bi. Di leen wax ngeen gën di wéy di abonné wu, di partage vidéo yi, di fàttali téere lasraar yi. Ku ci bëgg rek mën nga woote ci numéro yooyu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na. Bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës sem, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp, pour ñëpp mën si jot quoi.